Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majma'i shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa maulana Muhammadin bahjati kawnihi wa diyaa'i nuurihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat di sof ak yéen rek li ma sosoon ak yéen ci waxtaan yi yëpp ci dund ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak liggéeyam bu rafet beeg jaar-jaaram yi. Ñëwoon naag yow ba ca xare ya, waxoon naa la xare Uhud ak Badar, xataa ñëwoon naa yow sax ba ci xare Quraysata, Bani Qurayza ak Banu Nadir, xataa ñëwoon naa yow sax ba ci Xudaybiya, ba am na sax lu ma la laalaloon ci bay'atu Ridwaan. Ñoom ñaari xare yi bokk ci 27 xare yi Yonent bi def ci dundam, bokk ci juróom-ñeent yi nga xam ne bocc na ci jaas yi ngir xeex. Waxoon naa la démb ne xare bi tey ñuy wax Xudaybiya, ñi koy tuddee tabaarakallaahu xaswatu Xudaybiya. Tama waxoon la Xudaybiya ab dëkk la boo xam ne dafa am teen bu fa nekk, ñi far jël dëkk ba wala teen ba tuddee ku ko far. Waaye lu mën a am daal, Xudaybiyatu moom xariyatun sumiyat bi bi'rin, turu dëkk la ñu tuddee ko teen. Foofa sax am na jàkka ju fa ne, jàkka ja la ñuy tuddee masjidu shajarati. Xudaybiyatu googu ba ca yonent bi di dem, soxna suñu tuddee Umu Salmata la àndatoon ak bisab altine la fi yonent bi bàyyeekoo ci teru tey weeru diggi mu tolloog juróom-benneeli at ca gàddaay ga. Ba muy dem 70 gëlëm la màngoon, gëlëm gi Abi Jahlin waroon keroog xare Badar, mu bokk ca màng ya. Waxoon naa la ne la gëlëm googa sax ca yooye la bokk. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee waa Màkka yëg ko, lañ ne ko mayuñu mu dugg ci dëkk bi. Ci la yonentu bi ne waaye toskere ñeel na waa Qurayshi, xare lekk na leen ba bëgg leen a jeexal, te ñu ma bàyyi maag mboolem arab yi, ñii dugg ci lislaam dugg ci ñu dul dugg nga xam ne duwul seen sens, waaye fu ñu toll bëgg di xeex ak man. Ñii daal Yàlla na toskere dal ci seen kaw. Xare boobu di Xudaybiya ci la ñëw ba ci benn suuf su nooy, foofa la yonantu bi ndax ne nañ jéggalu Yàlla tuub. Yéen saxaaba yëpp bokk leen wax ne nastaghfirullaha wa natuubu ilayhi, ñëpp wax ko. Mu ne moom de xittatu la, xittatu gi Yàlla waxoon nit yi banu Israila ci Muusa, wa qulu xittatun yuxfar lakum xataayaakum. Taxaw giñ taxaw fii wax loolu, loolu la ñuy jural, moo tax mu wax loolu. Foofa rek la gëléem gi commencé mel ni ku bañ a continuer, muy xaswaa u jim waroon. Yonentu ne gëléem gi ne mosta nangoo def lii, aji tëye di moo ko téye, xanaa la téye woon ñayu Abraha wa moo ko téye. Mujj gi tabaarakallaahu ci foofu la ko Urwatu ñëwal, baxee ko Makka nekk seen ambassadeur, war a ñëw signé te yonentu bi ay pacte. Ba mu ñëwee yonentu bi ni ko saxaaba yi wëree, mu ne yow yonentu yaa Muhammad da ko ñàkkee teggin sax, maa ngi lay xamal ne ñii ma gis xar-xaram yi ma gis ña ànd ak yow ay tàppete ci ëpp de, wallahi am na loo xam ne bu fi xewoon tey ñoom dañuy taw bala fi yow. Wax ju ñaaw jooju bi ko Urwatu waxee, Abubakar saaga ko, saaga wu ko gën a ñaaw ñi mu ko nekk la fa ne ko um sus batara laata. Soo ko doon tegginel daal mooy demal nga macci awraay laata mi ñu doon jaamu. Yow saaga wu ñaaw. Moo tax bi mu ko waxee loolu, Urwatu ne ko waaye ki saaga saaga wi kana? Mu ne ko man la Abdullahi Ibnu, maanaam man la Abubakar Siddiq dàkkantal di Abdallah Ibnu Abi Quhafa. Mu ne ko yow de su teree bu taxutoo nag jëflante giñ mës a jëflante nga dimbale ma ca, danaa la fayu saaga bu gën a ñaaw yi ma saaga. Waaye wallahi lawlaa yadun laka alayya lam ukaafiha la ajabtuka.
Bu taxutoo nag tabaarakallaahu njariñ loo mosa tàllalee ci sa loxo jëmee ko ci man, danaa la tontu ci saaga wii nga saaga ma. Fekk Urwatu dafa mos a yore bor bu ko jaaxal, Seyduna Abubakar dimbale ko ca ci jamonooy ba ñu nekk Màkka. Loolu lay junji, mu ne ko looloo tax nag daal mënuma laa wax dara, saaga wi ñaaw na mais duma fayu. Urwatu commencé di wax ak yonantu bi, di ko joxar bi, jël ay baaraamam ak loxoom di ko jéem a laalale xar-xaramam yonantu ba ak sikkim ba. Muxiiratu bnu Shu'ba di pel loxoom ba ak jaasi ja, mooy bopp jaasi ja fa ñuy téye, moom la ko doon dóoree loxoom ba, ne ko téyel sa loxo bi ci kanam kilifa gu tedd gi. Mu ne waaw, kii di jël boppu jaaseem di ko dóoree samay loxo ngir bañ mu teg ci mu tegu ci sikkiñab yonantu bi mooy kan? Ñu ne ko mooy sa doomi mbokk, doomi mbokkam la. Mook Shu'ba mi nga xam ne tabaarakallaahu moo jur Muxiiratu, moo ko Urwatu ñoo bokk, ñoo daggoo gaño. Mu ne ko waaw yow, ana kan mooy ki la dàq xor yow? Mu koy junji ndax Muxiiratu dafa mos a rey 13 nit ci Bani Malik ibnu Thaqif. Fekk na booba ñoom dañoo màndi, mu rey leen nangu seen alal ja. Ñooñu ñëw ak si ko bëgg koo rey, mu jigi ñi négocier, ki négocier mooy Urwatu mii di baayam, moo ko négocier, ñi laaj diye baayam ji di Urwatu tey bëgg a teg, bëgg a ñàkkee teggiin yonantu bi, moo ko joxel diyaag 13 ñam rayoon. Mu ne ko yow xanaa da ngaa fàtte fi ma jaaroon ak yow, du ma la wax dara. Urwatu dellu na jëm ci waa Quraysh yi mi ko yónni woon. Bam demee mu ne mbooleem buur yi àdduna bi mos naa leen a ñëwal, mos naa ñëwal Kaysar, dem naa seeti buuru Kisra, waaye Sayyiduna Muhammad mii ni ko saxabaam ya di màggaleeg niñ ko fonkee moo gën a garaaw, moo gën a màgg, moo gën a foor, moo gën a kawe buur yi na leen ni seen dag ya di màggalee. Moo tax mu ne laqad wafattu alal muluki wa ma wajadtu malikan yuazzimuhu asxaabuhu maa yuazzimu asxaabu Muhammadin Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Suñu waa ji mbiram du caaxaan de, ni ma gisee gaa yi di ko màggalee du caaxaan. Urwatu dem na, gannaaw bi Urwatu ñibbee nag ci la yonent bi xoo Umar ibnul Xataab ne ko dama lay yónni Makka nga dem wax ak ñoom, wan leen ne xeex taxut maa jug, damaa ñëw ngir umra si rek. Mu ne ko réeré woo ne dama faa néewi bokk te bëri fay noon, su ma demee ñi ray ma danaa la proposé koo xam ne bu demee la nga bëgg lépp dana la ko defal, muy Seydina Usmaan. Usmaan dem na, ba mu ñëwee ñëwal waa Quraysh, xamal leen ne yonentu de mi ngi ñëw, waaye xeex taxut koo jug. Li ko tax a jug yëpp mooy siyaara si Kaabatal musharrafa. Usmaan bi mu jëmee Makka fa la dajeeg Ubaan ibnu Saïd ibnul Aasi, kookaa ko garant ne ko duhuma jullit waaye maa lay garant ba nga wëyal mission hu yonentu bi ci lim la yónni. Keroog la ko Ubaan ne ko aqbil wa adbir wala taxaf fa inna bani Saïdin a'zatul xarami. Mu ne ko songal, waneel gannaaw, bul ragal, sama famille bii ma bokk di bani Saïd ñoo gën a tedd tey ci xaram. Usmaan dem na garant na ko. Saytaane siiwal na ci armée jullit ñi ne Usmaan de rey nañ ko, te ndawal buur buñ ko reyee muy ambassadeur buur fokk xeex am. Yonent bi ne xeex taxut ma woon a jug de, waaye su fekkee rey nañ Usmaan laa nabrahu hatta nu naajisal qawma, man de duma fi bàyyi ko mukk lu dul jëflante naa gaay yi. Ci la yonent bi xoote ci bayaatu jël loxoom nday joram ba muy jëmmam bu Usmaan ba représenté ko, mu dóorante ñaari loxo yi ne ñëw leen ngeen jaayante ci dereti Usmaan bi. Moom la alquran di wax ne laqad radiyallahu anil muminin id yubayi'unaka taxta shajarati. Loola ba ko yonent bi wax, mbooloo mi yonent bi antoon ak 1300, 313 ñoo bàyyee ko woon Makka ànd ak yonent bi ba ci place boobu di Xudaybiya, nekk ab teen. Yonent bi xootee jaayante, ki njëkk a jaayanteeg moom ci deretu Usmaan ci Banu Asad mooy Abu Sinaan. Waa Banu Asad yëpp ak jullit ñi kenn wuutewut, ñëpp ñëw jaayante. Kenn rek bañ a jaayante mooy Jaddub nu Xaysi. Jaddub nu Xaysi moom dafa nëbbatu woon ci roon poqataanu gëlémam ga, moom jaayante wut. Bu ko defee nag Jaabir nee na keroog la yonent bi garante ne laa yadxulu naara ahadun mimman baayaa bay'ata ridwaani taxta shajarati. Mbooleem ku jaayante woon ci dereti Usmaan ji ànd ak yonent bi ngir xeex ca roon garab ga, xawma kan, waaye yow moom doo dem safara ndax ngir mën a Yàlla wàcc na ci yow. Ci la mujj gi nag Bi jaayante bi demee ba sotti 300 nit wala 1000 nit ak 300 yëpp jaayante ba mu des kenn. Ci la xibaar ñëw na nag ne Ousmane kenn rëyu ko. Du dëgg de, information biñ joxe siiwal ko wérut. Ci la yonantu bi nag seen waa Makka ñi yónni seen beneen ambassadeur bu ñu tuddee Suhayl ibnu Amrin. Ba mu ñëwee, bu ko defee fa qaalu lahu aati Muhammad, ñu ne ko demal demal demalal yonantu bi nga xéwénoog moom, nga xéwénoog ñoom ci suñ kàddu. Xéwénoo ga nag ne ko na ñibbi, ren du mën a dugg fii ci Makka, waaye bu déwénee dañ ko may mu ñëw, ñi féexal ko ci dëkk bi 3 fan, lu ko fi neex def, waaye ren moom mënta am. Waaye tamit xamal ko ne ko képp koo xam ne dafa rëccee ci ñun ci lu dul ndigalal baayam ñëw fekk si yonent bi ne ko nañu ko delloo, ku baxee ko ci moom ñëw ci ñun duñ ko delloo. Xam nga ne loolu duwul atte bu maandu. Umu Salmataak kibaaru saxaaba ya wax yonent bi ne ko nangul, ndax lii yow koo xam ne dafa rëccee ci ñoom loo koy defee, yow nag ku rëccee ci yow dem ci yow buñ la ko téelee sa ambassadeur lay doon. Li nga ko nandal bu leen ko nandalee ñoom ñëpp tub dugg ci diine ji. Suhaylu ne ko boo demee na liñ d'accord ak yow fii ak 10 at ñu nag yow dutuñ xeexati. Loolu mu yonent bi ne d'accord na. Su ko defee nag kon lii mooy bay'atu ridwaan. Suhayl ibnu Amrin signé pacte apport yi ak yonent bi. Yonent bi d'accord, mu ne ko bindal. Wax lii moo doon secrétaire ba ne ko bindal bismillahi rahmani rahim. Bu paree nga ne mbooleem yii ñi wax man yonent bi ak ñi ma ànd ak d'accord nañ ànd ci ak waa Quraysh. Suhaylu ne ko jël bismillahi rahmani rahim, sa baay ak sa maam yi xamuñ ko te nga bind bismikallahuma. Mu ne ko xama, mu ne ko Aliyu effacé bind bismikallahuma, moo bëgg jàmm. Bu ñaareel bi mu ne ko dindil rasulullahi ji, buñ ca d'accordoon duñ xeex ak yow ba lay génnee dëkk. Defal Muhammad ibnu Abdallahi rek, Muhammad ibnu Abdillahi. Yonent bi ne Aliyu effacé rasulullahi ji, mu ne ko xéeféer bii du tax ma effacé ko, waxoon naa la ko démb. Yonent bi ne ko tegal sama baaraam fi mu nekk ma effacé ko sama bopp. Foofa Aliyu dafa jëfee teggiin, jëfee teggiin moo ëpp doole jëfee ndigal. Su ko defee tamit nag keroog la yonent bi wax Aliyu ne ko li ma dal nii dana la mos a dal. Waaye keroog moom tamit ba muy xéwénoo ak Muawiya tabaarakallaahu, Aliyu bind lii la amirul mu'minina bind xéwénoo ak Muawiya ibnu Abi Sufyaan. Muawiya ne ko dindil amirul mu'minina, bu ma ci d'accordoon li konoon duñu lii duñu dal, lañ lay jiite rek nga jiite dindi ko. Aliyu nag ndeysaan dindi amirul mu'minina ji, moo tax keroog la ko wax ne ko walakin uktub Ali ibnu Abi Talib falaw kuntu a'lamu annaka amirul mu'minina maa qaataltuka. Te yonent bi waxoon na ko ne ko lii tey dal ma ñi may effacé loo Rasulullahi ji dina la musa dal de, waaye dal na ko de keroog ba muy def musaalaxa ak Muawiya ibnu Abi Sufyaan, mu def amirul mu'minina, mu ne ko tamit dindi ko. Su ko defee nag kon moo taxoon yonent bi ne ko annahu aqbala ala Ali wa qaala lahu sayakunu laka yawma misli haadha, yawmun misli haadha, da nga am bis bu mel nii de. Moo tax wa haadha isharatun ila annahu lama waqa'atil musalahatu bayna Ali wa Muawiya radiyallahu ta'ala anhuma wa kataba al-katibu hadha ma salaha amirul mu'minin Ali ibnu Abi Talibin Muawiya. Qaala Muawiya la taktub amiral mu'minin walakin uktub Aliyan ibnu Abi Talibin ibna Abi Talibin falaw kuntu a'lamu annaka amirul mu'minin ma qataltuka. Bi ko Aliyu déggee la fàttali ko la ko yonent bi waxoon keroog ca sulhul Hudaybiya, mu xam ne kenn du yonent bi. Wax jooju boo demee ci Mir'atu Safa bu maam Xalifa indi na ko, Isaabatu indi na ko, Ibnul Hajar Istiaab andi na ko Ibnu Abdul Barri. Kon loolu wax la joo xam ne ju wér a wér a wér a wér la. Su ko defee nag saxaaba yi ñoom keroog bañ génnee Madina jëm Makka amuñ sikk sàkk ne tey danañ dugg Makka. Yàkkamti nañ ko ba bañ jegee suusa ñu ngi koy fóon. Waaye ndeysaanam daal ba Suhaylu ñëwee, yonent bi d'accord li signé ko, seen yaakaar door a tas. Moo tax Umar ibn Xattaab dafa wax ne musuma sikk ci lislaam keroog ma ci jébbaloo lu dul keroog bisab keroog. Yonentu taxaw ñu ne la tadxulanna al masjid al xaraama inchaa allahu aminina muhalliqina ruusukum. Waaye ba ma fo ne lii moom tay lay doon, mu ñàkk a xam keroog moom sikk naa. Moo tax Omar daan wax ne maa shakaktu mundu aslamtu illa yawma idin. Bisab keroog dong laa mos a am sikk ci lislaam, ci li ma yonentu bi mos a wax ma am ci sikk. Waaye bu ma ko yonentu bi leeralalee rek laa xam ne wax ja mooy wax, mooy waxuma leen woon ren danaa am moom, waaye waxuma leen ren, waaye ca déwén sax am na de. Kon xare baa ngoog Xudaybiya nii la demee. Wax naa la ko ak bay'atu Ridwaan. Xare ba ca tegu mooy xaswatul Xaaba, moom la ñuy dàkkantalee bi di xaradin bi fatxil xaafi warraa'i ak daalul muhmala. Noonu la kën su wax, ndox la moo xam ne day tolloog diggante ñaari bëri rek ak Madina. Buxaari yu ne na xare la boo xam ne moo jiitu Xaybar 3 fan. Yonentu da koo xare ngi teg ca 3 fan Xaybar door a ñëw. Muslim loolu la gëm. Boo demee ci Mawaahibul Jalila mu ne lii sababu xare bi, yonentu bi moo amoon 20 gëléemi rat nga xam ne dañ ko daan rattal. Ñi nekkoon tabaarakallaahu yu ëmb dem bay bëgg a am doom, ñi leen daan sàmm ca gott ba. Abu Zarin moo leen daan sàmm. Bu njëkk ba Ummu Ayman moo leen daan sàmm gàttam ya. Gannaaw si gi Abu Zarin al-Xifaari di ko sàmm. Uyaynatu bnu Hisnin ñëw lokki gàtti yonantu booba di 20 gëléem yu ëmb. Alfasaari moo ko def, ànd ak 40 gawar bam koy def. Mu màng gëléemi yonantu bi xemut ca ray Ibnu Abi Zarin, doomi Abu Zarin al-Xifaari yi mu ray ko, doomi Abi Zarin al-Xifaari la ray. Su ko defee loolu la def. Bam ko defee tamit wa kaana awwala man. Bu ko defee nag léegi mu def loolu, dégg nga, léegi nag mu def loolu. Salaatu bnu Akwa moom tamit jug gàddoo fettam ya ànd ak ay xale yoo xam ne xale Talxatu ibnu Ubaydillahi la, ànd ak aw fas di ko xommat ba mu ñëwal saniyatul widaa. Ba mu hegsee foofa rek gaa ya xaacu ca xaacu gu rëy, mu commencé di daw ci gannaaw nit ña mel ni ay gar. Ba mu hegg ca ñoom mu leen di sànni ay fet, ma ngay wax ne xudha wa ana ibnul akwahi al yawma yawmu rad'i. Keroog la ko yonantu bi ne fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaa xaylallaahi irkabi, hey yéen fas yàlla yi waay war leen. Ba mu demee nag ba fas ya jot leen, ci la rey, ci la Abu Qataadata rey Habib ibnu Uyaynata ibnu Hisnin. Su ko defee nag mu joti nit ña ca desoon, mu yeneen gawar ya 40 ya, ndax yonantu digle kii dem dabi leen. Bu ko defee nag mu xettali ba fexee jot 10 gëléemi ratt yonantu bi, yeneen 10 ya nag dafa rëcc. Yonantu bi nag séddale ko sallallahu alayhi wa sallama ci 100 gëléem. Fa qasama rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi ashaabihi fi kulli mi'atin jazuran. Yonantu bi dagale ay sahabaam 100 nit, séddale leen 10 gëléem yi yiñ jàpp. 10 gëléem ya nag 100 nit yu nekk, maanaam 10 nit ñu ne mu jox leen génn gëléem. Kon lii mooy sababu xareeb xaswatul xaaba. 20 gëléem yi yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yuñ ko daan rattal la Uyaynatu bnu Hisnin lokki woon ànd ak 40 nit. Jàllal bi ko rey doomi Abi Zarin al-Xifaari yi ma leen doon sàmm. Yonantu bi digal Salmatu bnu Akwa mu dem foofa ca xaaba armehu jël fettam ànd ak xaleem bu ñuy tuddee Talxatu bnu Ubaydillahi, kooka xamee aw fas. Ba ñu yegg saniyatul widaa ñu yuuxu foofa rek mu génn. Su ko defee nag ñu topp gaaya di leen dàqe, di sànni fet, di leen dàqe ba yàlla dogal ñi sonna jot Habib ibnu Uyayna. Kon Uyaynatu moom moo rayoon doomi Abi Zarin, moom tamit rey nañ doomam. Bañ leen jotee yesee gaaya ca des daw, ñu fexe ba jot leen jàpp ca ñoom 10 gëléem ya, yeneen 10 gëléem yi yonantu ba rëcc. Yonantu bi 10 gëléemam ya ñëwee mu tànn 100 saxaaba gëléem ñoom ñooñu ñoo demoon, saxaaba bu 10 saxaaba yu ne mu boole leen génn gëléem. Nii la.
Xare bi demee di xaswatul xaaba, moom nag moo jiitu Xaybar lu tolloog 3 fan. Gannaaw bi xare ba jeexee ñi teg ci 3 fan, xaswatu Xaybar moo cay tegu. Xaybar nag moom benn turu ab dëkk la wala place boo xam ne dafa làmboo ay tata ak ay tool ak i tàndarma yu bari. Diggante moom ak Madina doxam 3 fan la. Xaybar ci langu yahood mooy tekki tata. Baat bi boo ko jëlee li muy tekki ci langu yahood mooy tata, tata lay tekki. Ba yonent bi dogoo pour xeex ak ñoom, dafa yónnee Abdullahi ibnu Ubay mu solo leen ne yonentu fas na yéene ñëw ci ñoom. Yuxbiruhum bi annahu yuriduhum. Bu ko defee mu encouragé leen tamit ci xare, leen di encouragé moom Abdullahi ibnu Ubay ci xare. Ba yonentu bi xamee waa Xaybar nag, bu ko defee nag falama alima bi daaka ahlu Xaybar, ba waa Xaybar nag jotee xibaar bi lañ yónnee ci waa Xatafaan, d'accord ak ñoom ne leen kaa leen jàppale ñu ci suñ xare bi, ñu jox leen suñ genn wàll meññetu tàndarmaay ren yi pour ngeen dimbali ñu. Solo nañ ne yonentu bam ñëwee ba jege si Xaybar, keroog la ñaan ñaanam googa, wax saxaaba mi ne leen wax leen ko yéen ñëpp ne allahumma rabba samawati sab'i wa ma adlalna wa rabbal ardina sab'i wa ma aqlalna wa rabba shayatini wa ma adlalna wa rabba riyaahi wa ma darayna fa inna nas'aluka xayra hadihi alqaryati wa xayra ahliha wa na'udu bika min sharriha wa sharri ahliha. Su ko defee lii la yonent bi ne ñaan leen ngeen wax ko te ngeen songee ci turu Yàlla. Wax leen ne yow borom bi yaay borom juróom-ñaari asamaan ak lépp lum keral, di borom juróom-ñaari suuf yi ak lépp lum xenu, yaay borom saytaane yi ak mbooleem ñuñ sànk ñi, yaay borom ngelaw yi ak lépp luy firi. Maa ngi lay ñaan yiwu ñooñ dëkk bi, yiwu bi la dëkk ak yiwu ñoñam ña. Maa ngi muslu ci yow xayu dëkk bi ak xayu ñooñ dëkk ba. Ñaan goo xama xam doole la ci ko wàcc ci dëkk di ko ñaan. Dëkk boo wàcc wala réew ne yow Yàlla, Yàlla nga ma jox yiwu réew mi, musal ma ci xayu réew mi, jox ma yiwu ñooñ réew mi, musal ma ci ayu ñooñ réew mi. Yàlla mën na laa defal yiw foofa ca réew ma ak ñooñam ña. Su ko defee nag yonent bi bu mosaana dikkal aw nit guddi pour xare ak ñoom, dafa maandu, du lokki, du xeex, day bàyyi ba bët set. Bu ñu déggee noddu ci fajar gi rek ñu ne ah ñun kat dañoo bëggoon a xeex ak ñi nekk jullit lañ. Bu ñu déggee nag fajar gi dégguñ benn noddu ba bët setee rek ñu songu leen. Yonentu fanaan foofa ca Xaybar ba bët set déggul benn noddu, mu war, saxaabaam yi àndoon nag moom war. Ca la wax keroog ne allahu akbar xaribat xaybaru inna ida nazalna bi saaxati qawmin fa saa sabaaxul mundarina. Mu ne Yàlla mooy ki màgg, Xaybar ràpp na, ñun ñooy ñoo xam ne buñ wàccee ci dinga réew aw nit, ndaw suba guy métti ca ñoom. Yahuud yi dogu ngir ne dañuy xarek yonantu bi, dugal seen alal yi ak seen njaboot yi ci seen tataya. Bu ko defee nag yonantu bi keroog la fas ñaari drapeau. Benn ba drapeau bu ñuul la, nga xam ne mi ngi ko jëlee ci rideau sa buntu ba Aïcha, rideau Sayyidatuna Aïcha la woon, mu dagg ca def ko drapeau. Drapeau ba la ñu tuddee iqaab. Beneen drapeau ba dafa weex. Su ko defee yonantu bi ci la hubbi xamuus, benn tatala goo xam ne ba nii abi Xuhayqi ñoo fa nekk. Mu jàpp fa ay njafeel yu bari, ay jaam ak ay jéebéer ak ay xale. Foofa la jàppee Safiyatu bintu Huyay ibnu Axtab. Keroog la ko jàpp, keroog Xaybar ci tata jooja. Fekk mi ngi njëkkoon a nekk soxna su Kinaana tubnu Rabia. Kinaana tubnu Rabia moo ko doon denc. Su ko defee nag yonentu bu ko laabloo rek mën na ko def soxna. Mawaahib nag mu ne yonentu bi commencé di hubbi tata par tata ci Xaybar, tata par tata, ba hegsi ci tata goo xam ne gu jafe la, ndaw tata gu rafet, tata gu naqaree hubbi.
Saa yuñ demee rek man ta fexe ba hubbi tata ja. Fekk na maanaam tata ya dañoo bëri woon. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Taxliisil Magaasi fii ayaami muxaasarati Xaybar, mu ne nag boo téere baay wax mu ne tata ja lu mat 30 mbaam bi yonent bi xam ne ca tata joo tata ja ba mu ko hubbee, tata ju xiwu ju rafet jooja nga xam ne tabaarakallaahu ju jafe woon a hubbi la, nekkoon tataay xalqatu Subayri. Foofa rek la 30 mbaam génne ke tataga. Jullit ñi jàpp mbaam ya rendi leen, jël yàpp wa commencé ko togg ca kaw diir ya, di ko bëgg ko lekk. Yàpp mbaam daga noon na ci njëlbeenu lislaam. Yonent bi romb leen, 30 mbaam ya ñu ngi togg, ndaw yàpp wu bari. Yonent bi laaj leen, waaw, lu nekk ci kaw diir yi ngeen togg yàpp wi? Ñu ne ko yàpp mbaam kër la, di yàpp mbaam sëf. Keroog la yonent bi ne leen aji oo digal kuy woote mu woote ne yàpp mbaam kër ak yàpp bépp xayawaan bu am sell wala muy njanaaw lu am ngëddeekaay di cob yàpp ak sëyëb contrat wàcc ci dëkk ne damay takk soxna, 2 weer laa fii def mbaa 4 at. Keroog la yonent bi boole ñett yi ne xaraam na. Keroog la wax ne alaa inna ahla luxumil xumuri al insiya wa laxmi kulli xayawaanin di naabin min assibaa'i wa di mixlabin min attayri wa nikaaxi mutaatin xaraamu. Keroog la sëyëb contrat xaraam. Keroog la lépp lu am ngëddeekaay di cob di lekk ay yàpp comme tan yi, keroog la xaraam. Keroog la yàpp mbaam xaraam. Yonent bi wax ko. Ci la wax ne tata ji naqari naa hubbi, dem leen ñibbi ba suba. Danaa jox drapeau bi koo xam ne dana bëgg yàlla lool, yàlla bëgg ko. Xàkkaa kon lay doon te du nekk dawkat. Moo tax mu ne leen dem leen ba suba, la u'tiyanna raayata gadan rajulan karraran gayra farrarin yuhibbu llaha taala wa rasulahu wa yuhibbuhu llahu wa rasuluhu. Kooku su boobaa dana hubbi tata ji. Saaba yi fanaan, kenn ku ci nekk di julli ñaan yàlla naa doon di kii. Omar ibn Xataab nee na musuma ñaan pal lu dul guddeeg keroog. Dama fanaanu allahu akbar, asalaamaaleykum, allahuma ñaan yàlla mu def ma may kooka. Ci la yonantu bi xëy rek ne waaw, bàyyee ko ca xaymaam ba ne ana Aliyu ku ñuy tuddee Mustak. Bu ko defee kooka ak mbooleem saxaaba ya xamal ko ne ko Aliyu dafa tawat, dafa wànnentu wànnentu wu métti. Mu yónni Salmatum nu Akwa, mu jàpp ca loxoom ba, mu ne ko demal xooy li ma Ali. Ba mu njëkkee dem sax soxna si Fatima dafa ne ko dafa wànnentu feebar. Mu ñëwaat mu ne ko ma nga nii tëdd ca lal ba, gis nga ni bët ya mel. Mu ñëwaat yonentu bi ne ko booy ñëw indil ma ko. Ba mu ñëw da koo xommat comme ni ñu xommatee silmaxa. Yonentu bi ñaan moo xam lam ñaan, tafli ko ca bët ya, mu wér ca saasa weex tal. Mu jox ko drapeau bi. Ba mu ko joxee la wax ne allahumma azhib anhu al-harra wal qarra. Yow yàlla, yàlla nga demee tàngoor ak ab sedd ci Ali ibn Abi Talib. Aliyu nee na keroog laa gëj a yëg sedd, keroog laa gëj a yëg tàngoor. Lu mbir mi sedd sedd du ma ko yëg, lu mbir tàngoor tàngoor du ma ko yëg. Fa ma wajada ba'dul harra wal barda. Moo tax Aliyu daana sol yërey noor ci jamonoy sedd, daana sol yërey sedd ci jamonoy noor, xamatul luy tàngoor. Billahi yonentu bari courant. Kum ko mas nga xam. Salmatum nu ak wax mi mu yónni woon mu ne Aliyu génn na commencé nag di lagg di taw ba jël na drapeau ba. Su ko defee tamit nekk ca roon tataga. Yahud yi di ko yër, laaj ko ne ko yow yaay kan? Waaye yow mi di ronu tata yi yaay kan? Aliyu ne leen man maay Aliyu ibn Abi Talib. Yahud ba ne ko xalabtum wa ma anzala ala Musa fama rajaa hatta fataha Allahu taala ala yadayhi. Su ko defee nag ci la yahudi yu ba ne ko kon de not ngeen, gëñ naa ci téere ba yàlla wàccee woon ci Musa ne da ngeen xam da nga xam da nga ñu not de. Waaye ba Aliyu delloo, ba muy delloo ubbi na tata de. Moo tax keroog la Aliyu ba mu génnee bu ubbi tata ci la Murhab génn, ponkal la woon moo xam ne jàmbaaroo jàmbaar moo la man. Commencé bàkku naan Qad alimat xaybaru anni murhabu shaaki silaahi batalun mujarrabu idal xurubu aqbalat talhabu. Mu ne Xaybar yëpp xam nañ ne maay murhab, ku ñawi ngànnaay laa, jàmbar laa juñ tàggat, bu xare jublu see di takk bokkuma ca ñay daw. Aliw bàkku ne ko ana alladi sammat ni ummi Haydara ka laythi xaabatin karihal manzara uusihim bi saa'i kayla sandara. Aliw ne man mii maay ki juddu xam ñaari tur, sama baay tuddee ma Aliw, sama yaay tuddee ma Haydara, tu ji firi gaynde. Ma mendi gaynde gol bu sibu ci gisuwaay, wallahi danaa lor leen ci ay natteekaay boo xam ne bu mat lay doon. Ñu songoo rek Aliw dagg boppam Murhab ba, rey na ko. Bam ko reyee rek ci la amee ak hubbeeku ca tata ju rafet jooja nga xam ne mooy tata ja gënoon a naqaree hubbi. Keroog la yonent bi xam victoire ci ñoom, jëlee fa xalal ju bari màng ko. Daanaka saxaaba mi sax foofu lañ jaaree xoomal, ndax xalal ji nekkoon Xaybar dafa bëri ba jéggi dayo. Ci la yonent bi mujj jël seen suusa di ko bay. Su ko defee nag kon daana ko baylu tamit ñi di ñi séddoo meññant ma la ca génn. Kon xaswatu Xaybar a ngoog, xare bu riche la. Fii la yonent bi jaar ak ñoom, victoire bu rëy bii tamit la fa bàyyi, la fa jëlee. Gannaaw Xaybar rek ba cay tegu ci xare yi mooy fatxu Makkata. Moom moomu nag mi ngi xew gannaaw bi gàddaay gi amee 8 at ak genn wàll, bi yonent bi amee 8 at ak genn wàll ca Madina. Loolu la téere bu ñu tuddee Muntaqa wax. Su ko defee nag léegi noonu la demee. Li ko waral nag danaa la ko wax. Booba Banu Bakar ñi nga xam ne ñooy ashraafu Quraysh dañ doon dimbale Xusaa ci seeni góor ak i ngànnaay. Ñi fanaan, su ko defee ñi dimbale leen fa bayyatoo Xusaa laylan. Waa Xusaa fanaan fekk ñoom dañoo nekk di ñu lokki, ñi rey ca ñoom lu mat 20 góor. Quraysh réccu ci lii mu doon def, mu xam ne lii firi kóllëre la, te ñoom dañoo fasante woon ak kóllëre ak ñoom. Ndax Xusaatu dañoo fekk Xusaa ñoom dañoo allié woon ak yonantu bi, Banu Bakar ñoom tamit allié ak ñële. Waaye bi lii xewee nga xam ne firi kóllëre am na, ci la yonantu bi rek génn ci ñoom, dind lañ kóllëre ga. Léegi nag fa xaraja minhum rakbun, benn gawar baxee ko ca ñoom. Bani Xusaa mi la firi kóllëre jëm ci yonantu bi, seen waykat bi nga xam ne mooy rajaskat baa ngay rajas ne yaa rabbi inni naashidun muhammada xilfa abina wa abihi atlada inna waladnaaka wa kuntal walada summa ta aslamna walam nansa yada inna qurayshan axlafuuka maw'ida wa naqadu mithaqaka al muakkada hum bayyatuuna bil watiiri hujjada wa qataluuna rukkaan wa sujjada wa saxamu an lasta tad'u ahada wa hum azallu wa aqallu adada fansur hadaka allahu nasran ayyada wadu ibadallahi yatu madada madada fihim rasulullahi qad tajarrada fi faylaqin kal bahri yarmi musbida. Ndaw ko mën a way. Gis nga ko de, lii ngi xew 8 at ak genn wàll ci gàddaay gi. Fekk nag Banu Bakar di asraafu Quraysh dañoo waxoon, maanaam Banu Bakar dañoo waxoon nag waa asraafu Quraysh yi dañoo waxoon nag ñoom pour ñu dimbale Xusaa. Nañ ko dimbale ci ngànnaay, dimbale ko ci ay góor. Ne dañ koy dimbale, ñu dimbale leen. Banu Bakar ñoo waxoon loolu, mu di dimbale leen. Foofa nag Xusaatu fanaanu leen, tërlu leen ci guddi, lokki Seen alal ja ray ca ñoom lu mat 20. Waa Quraysh réccu ci lii nga xam ne ñoom def nañ ko, ñoom def nañ ko. Su ko defee ñi xam ne lii ak firi kóllëre la, te Xusaatu mii ñi def lii waa dañoo allié woon ak yonantu bi. Ñoom nag ñi xam ne kon ku leen laal laal nga yonantu bi. Seen rajaskat ba dem nag ñëw ci yonantu bi ne ko maa ngi lay lentalu yow Muhammad mi nga xam ne suñuy baay ak sa baay dañoo allié woon ci cosaan. Loolu moo jiitu suñu juddu ñun ñëpp. Ñun ñoo la jur nga nekk di suñuy doom, ñi jébbalu dugg ci diina ji te suñ loxo nocci huñ ko, mooy firi huñ suñ kóllëre. Quraysh nag firi nañ sa kóllëre gi, firi nañ kóllëre gi nga xam ne guñ feddali la woon. Ñi ngi nii dañ ñoo tërlu ci guddi gi, rey nañ ñu fekk ñi ngi julli di rukkoo ak a sujjóot. Wax nañ ne yow xoote woo kenn ku wét di Yàlla. Ñoom nag ñooy ñit gën a torox, nekk ñi gën a néew ci lim. Waaye nag ñu dimbale yow yonent bi, yàlla na la Yàlla dimbale. Xooxal jaami Yàlla yi ñi dikkal la ak tëbbu nga dimbale ñu ci ñii. Waaye yonent bi ma ñuy wax ak duxut ku tëx de. Ba ko yonent bi déggee ci seen wax ji rajaskat bi wax lii rek, yonent bi lam ca teg rek mooy xat musirta yaa Omar ibnu Salim, yow Omar ibnu Salim, wallahi dañ la dimbale, dimbaleef na la de. Yonent wax ko ñetti yoon ba mu paree ne labbayka, turu ko wax ko ni mu ñetti yoon ne ko labbayka labbayka mu ñetti yoon. Ci la yonent bi woote ñi préparé jëm Makka, kenn yëgu ko. Yonent bi nag dafa daan xamal nit ñi bu bëggaan a dem Makka, waaye xare bii ne ba muy dem moom yonent bi ndeysaanam nag suma amar Rasulullah sal bil jihaad ne nañ waaj rek, waaye bu ko kenn yëg, waxalu kenn nag la muy waaj. Waaye nag xamaloon na nit ñi ne bëgg naa dem Makka. Ci la yonent bi ne yow Yàlla téyel ma bët yi ak xibaar yi ba li ma bëgg a def ma def ko te ñoom duñ ko xam. Allahumma xuzil uyuna wal axbaara hatta nasbiqaha fi biladiha. Ñun daal nañu jiitu xibaar yi ak agent secret yi, bët yi ñi koy agent secret wu nañ leen jiitu ñun ca dëkk ba. Yonent bi waaj na yónni xoote ci ñi ko wër ci arab yi, ñëpp départ. Aslam ba ni Aslam ñëw nañ, ba ni Xafaar ñëw, ba ni Musaynata ñëw, ba ni Juhaynata ñëw, ba ni Asja ak Sulaymin, ñoom ñëpp ñëw nañ fekk yonent bi ci Madina ak ña leen dab ca yoon wa. Yonent bi génn bisab àllarba 10 fan ci weeru koor ci xatam juróom-ñetteel mag genn wàll. Su ko defee ba yonent bi ñëwee ba ci place bi ñu tuddee Xadiid la commencé nag takk drapeau yi di ko joxe xabaayil yi. Kenn ku ñu war a jox drapeau rek mu jox la ko. Dox na ba xegsi fu ñu tuddee Marra Zahraan, mu wàcc fu ñu tuddee Marra Zahraan, place la boo xam ne moom Makka benn marxala la. Booba yonentu baa ngi ànd ak 10,000 soldaar, muhaajiriin yi kenn desut, waa Quraysh yëguñ ca dara, xibaar ya nëbbu na, xamuñ tamit lu xew. Lu dul daal Abbas ibnu Abdul Muttalib génn na ca guddi googa, ca la wax ne maa ngi gëñ ne bu yonentu bi duggee Makka qabla an yastamanu innahu la hilaakun li Qurayshin ila axiri dahri. Cay yonentu bi su fekkee dugg si na Makka gii njëkk muy ñi maanaam ñii di waa Makka xam li xew ak fe fa maanaam kóllëre gañ defoon ñu réccu ko jéem koo beesal ak Xusaaxa, wallahi dana nekk alkande goo xam ne ci Quraysh lay doon ba yowmal qiyaam. Yonentu bi génn na war bax la, ndeysaanam bala bax la bu weex la war. Mu wax Aliyu ne ko ajid saahiba labanin aw ba'dal xataabati aw za xaajatin yati makkata fa yuxbiruhum bi makaanina. Ci la ko jox xibaar yooyu nag yonentu bu ku ñëwal Makka mu solo ko ci place ab yonentu bi, kuy ñëw foofa rek mu xamal ko fi yonentu bi nekk na. Léegi nag mu wax ko Aliyu ñëwal nañ ko ñoom, commencé di sàkkoo kóolute ci moom njëkk muy dabbi Makka ci noteel. Léegi nag mu ne man Abbas ay wax moom mu génn rek moom xaala mu ne fa xarajtu wa anni la atuufu bil araq is sami'tu sawta Abi Sufyaan Yaqulu ma ra'aytu ka laylati niiraanan. Abu Sufyaan ne daal fekk ki yonent bi yónni nii rek moo ñëw di wër si Kaaba gi, muy Aliyu. Su ko defee ba mu ñëw, muy xamal ñim romb ak ña muy dajeek fi yonent bi nekk pour ñu ñëw fasanteeg moom kóllëre. Su ko defee mu ne bi may wër a Kaaba gi rek dégg Abu Sufyaan mu ne daal gént naa démb ci guddi safara woo xam ne amul dara lu mel ni moom. Ñu ne bu ko defee mu ne bu daylu ne ko waaw, est-ce que du safaraaw Xusaa bi nga xam ne ñoo ko taxaloon ci xare? Xaala Abu Sufyaan ne Xusaatu azallu, Xusaa ñoo gën a torox, wa al amu ñoo gën a soxor, min an takuna haadihi niiraanuha. Mu ne ñoo gën a soxor, gën a toroxlu, maanaam safara wi di nekk seen safara. Ma ne ko yow Aba Xantala, noonu lañ ko doon dàkkantalee moo Abu Sufyaan. Mu xam sama baat ne ma waaw, Abul Fadli mooy Abbas, dañuy dàkkantal Abul Fadli. Waaw, lu xew? Maa lakka, maa ngi lay jotee sama yaay ak sama baay, fa daaka abi wa ummi. Ma ne ko la in zafira bika Muhammad la yadribanna unuqaka. Boo fi nekkee di yéexamtalu ba yonent bi jàpp la, dina dagg sa doq. Waral tabaarakallaahu sama bax la bii nga jéem a dem ca yonent ba, nga jéem a sàkku kóllëre ci moom, waaye boo ko baxee ba mu dugg ci dëkk bi ba jàpp la, billaahi doo ko nettalee. Noonu la ko waxee. Bu ko defee nag Hakim ak Budaylu ndeysaanam nag loolu xew. Kama fi sirati Hakim Budaylu wa rakiba xalfal Abbas. Abu Sufyaan nag war baax la ba ndeysaanam nekk ca gannaaw Abbas. Men daal dañoo mel ni dañoo toggoo, dafa ne ko waral sama baax la bi ma togg la jubla ci yonent ba, su ma la bàyyee fii ba yonent bi ñëw fekk si la du baax ci yow de. Abbas nag mu ne may dawal bax la ba. Su ko defee nag qaala Abbas fa xaraktu bihi baxlata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, may dawal baxlaak yonentu boobu nga xam ne moom ci la moom laa waroon mu yónni ma pour ma dugg Màkka. Ba ma ñëwee daal ba ma rondee aw safara di safaraaw jullit ñi, ñoom ñëpp ñu ne ma kii kan la. Bañ gisee baxlaa yonentu bi rek ndeysaan ñu noppi. Loolaa sowe Abu Sufyaan de. Ba ma romb benn safara boo xam ne safaraaw Omar la, mu ne ma kii kan la, jublu ñëw ci man. Ba mu gisee Abi Sufyaan rek ci kaw baxla bi, mu ne Abu Sufyaan noonu yàlla bi, alhamdulilahi ba nga xam ne yàlla jekkaloo na ma te ko doxul suñu diggante. Ma gaaw rek dawal bax la ba rek rëcci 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 Omar. Su ma yéexoon Omar ray ko. Léegi nag moo tax mu ne fa sabaqtuhu bi ma tasbiqu daabatul batia ar rajul al batia, ni bax la bu waruwaay bu gaaw ni mën a gën a gaawee ku yéex. Ma ñëw ba xegsi ci yonent bi, Omar dugg si. Bu ko defee mu ne kii Abu Sufyaan may noonab yàlla bi, fekk da maa ko raw, maa ko jiitu ci yonent bi. Qad amkana Allahu minhu bi gayri aqdin wala ahdin fa da'ni adrib unuqahu. Mu ne yow yonent bi bàyyi ma rek ngir yàlla ma dagg doqab Abu Sufyaan gi nga xam ne tey benn kóllëre doxul suñu diggante te tey jekku naa ko. Yonent bi ne yaa rasulallahi, qultu yaa rasulallahi inni qad ajartu. Abbas ne yow yonent bi man mii maa ko garanti. Fa qaala lii ba'da tanaasu'in bayni wa bayna Omar, gannaaw xëccoo bu metti nag ci diggante Omar tabaarakallaahu ak Abbas, mu ne kon nag kon yóbbu ko ci sa place, boo demee ba xëy yow Abbas nga indil ma Abu Sufyaan. Ma dem ak moom nag ba ma xëyee, ma xëy si ñëw ci yonent bi. Bu ko defee nag ba nga xam ne gis na ko rek, yonent bi ne ko Abu Sufyaan ko naa si toskare, ndax xanaa jot, xanaa war naa jot na nga xam ne man mi yonentoob yàlla la. Alam taxlam anni rasulullah? Ci ne na ko xaala balaa, moom kay xam naa ne moom yonentoob yàlla nga, bi abi anta wa ummi, jotee naa la sama yaay sama baay. Mu ne ko lu lay xen ci lii, lu la jox teraanga ji, lu lay heggale fii? Wallahi laqad alimtu anna law kaana maa allahi gayrahu la agna anni shay'an. Loolu la ko tontu Abbas. Mu ne nag ma ne ko Abu Sufyaan, waay waay bàyyi sa wax, waay jébbalul, waay bàyyi sa wax ji, bëgg fee nekk naan ko lu la jox teraanga ji, lu lay heggale fii. Man de xam naa ne dëgg-dëgg su fekkoon ne ànd naag yàlla dana gën a xoomal lii ak yu kel. Bàyyil wax ji, bàyyil mbayal guddal noor, mbayam noor bu ko guddal.
Waxal rek aslim wa ashhad an la ilaha illallah wa anna rasulullahi qabla an tudraba unuqaka, njëkk ñi dagg sa dox gi. Foofa na la Abu Sufyaan tudd baatab seede bi. Su ko defee nag Abbas a ko sowe de, waaye li koon ñi ray ko de, ndax moo ko yégal ca bax laab yonantu ba di romb gaaya. Foofa nag la Abbas ne Abu Sufyaan daal man xam naa ne ku bëri tiitar la, ma yonantu bi yaa ma gën a xam ne sax ku bëri tiitar la, waaye dama bëgg nga fal ko dara. Ma fal ko rek, nit bu bëggee tiitar da nga koy jox, da nga koy jox, da nga koy nome. Moo tax xam nga nome poste yi ak ndomba tànk yu rëy yi ñu manqué ñi moo ko taxoon a jóg. Su ko defee nag ci la ko yonantu bi nome ne képp ku dugg kër Abu Sufyaan rek mucc nga. Loolu nekk lu rëy ci Abu Sufyaan. Ku dugg ci jàkka ja Masjidul Haram mucc nga. Loolu nag nekk lu rëy ci Abu Sufyaan. Yonantu bi ne fa kullu man daqala daara Abi Sufyaan fa huwa aminun, wa man daqala al masjida fa huwa aminun, wa man aghlaqa alayhi baabahu fa huwa aminun. Ku dugg sa biir kër tëj sa néeg tamit mucc nga. Léegi nag lii mooy li xew. Su ko defee nag fa dhahaba, falama dhahaba li yansarifa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ya Abbas ihbisu inda madiqil wadi hatta tamurra bihi junudullahi li yaraha. Xam na ne Abu Sufyaan da yonentu da ko bëgg a wan dooleem. Mu ne ko, mu ne Abbas damaa bëgg nga xaar tuuti téye ko ci xuur wi, ci xat-xatu xuur wu xaw ko faa téye yéexam tëdu ba soldaar yi Yàlla yi lu mat 10,000 soldaar romb ko, mu xam pouvoir bi ma Yàlla jox, xam ne lii yonentu bi Yàlla rek ko xattan. Abbas nee na ma téye ko comme ni ma yonentu bi digalee. Xabaa'il yi di ma romb ak seeni drapeau, xabilatu bu ñëw ak drapeau am. Abu Sufyaan nag ndeysaanam ku dëgër la. Mu ne Abbas sa doomi mbokk mi nguuram gi rëy na de. Mu ne ko bul waxati nguur ki yonentu la, baxal baat boobu bu ko waxati mukk. Su ko defee nag ndeysaanam kon tuub na tuub goo xam ne daal mënu ca dara. Lii la ko Yàlla mujj defal. Kon kenn du yonentu bi. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi ma continuer ak yow ci fathu Makka, xare la bu riis. Gannaawam ci laay ñëw ak yow nag ci Xunayni. Tabaarakallaahu moom tamit xare bu bëri woon ni màng la. Gannaaw si gi ma ñëw ak yow ci Taif, moo ci bàyyeekoo nag ñëw ci umratul qadaa yi, muy maanaam xaswatu, ma ci bàyyeekoo ñëw ci xaswatu Tabuk, mooy xare boo xam ne nag moo mujj ci xare yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. La ke des nag ay saraya lay doon, muy xare yoo xam ne yonantu day xeble waaye du dem. Kon des na ci suñ kanam daal lu mat juróomi xare. Waxagum naa la 22 xare ci xare bi. Bu subaa nag damay lay mottalil xaswa fathu Makka ji rek, ñëw ak yow ci Xunayni, door a ñëw nag yow ci umratul qadaa yi. Loolu nag suba ci waxtu wi lay doon insha allahu. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum.
شمس الشموس رأس الرؤوس خير الأنيس للأولياء. شمس الشموس.